Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummati ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi tedd yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp ak ñi ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, te di ko ñaanal suñu Boroom bàyyi ko fi lu yàgg lool te ànd ko wér. Mboolem yéen yi mu am ci liggéeyal ko lislaam, Yàlla suñu Boroom jàppale ko ci mu def ko lu kawe njortam te ànd ko ak taalibe yëpp. Bu ngeen gisee nag tey ci jataay bu màgg bu sell bi, xam ngeen ne am na luy dëgmal si, muy bisub sunu jàmbaar ja, di jàmbaari jàmbaar yi, di yaakaari Serigne Touba ja, di Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bis bi nga xamee ne ci lañ ko fàttaliku saa yu jubsee, Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne moo ko fi nekkal, ñu ngi koy ñaanal moom itam li ñu ñaanal Cheikh Mountakha, te mooy mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba mboolem lu mu yéene ci liggéey ci kër baayam ak kër maamam, Yàlla suñu Borom jàppale ko ci mu def ci lu kaw njortam te ànd ko ak i rakkam ak taalibe yëpp. Ci ndigalam la ñu ñëwee fii di commission culturelle bi nga xam ne moom la dénk ñuy saytu njàngalem Cheikh Abdoul Ahad ak yi waxtaanam yi nga xam ne diirub jamono suñu Boroom dénk ko ci gannaaw Sëñ Tuubaa, lépp loo xamante ne bi ay jaar-jaaram la woon, sëriñ bi dénk leen saa yu magal gi jubsee ñu koy fàttali jullit ñi. Ak itam nag di dem ci kër yi nga xam ne ñoo àndoon ak waajuram mu tedd wa, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, doon liggéey liggéey bi, moom it mu ñëw feddale ko ci seen gannaaw, mu digal ñu ñuy dem ci kër yooyu ngir jëflante bu rafet bi nga xam ne amoon nañ ko ak Cheikh Abdoul Ahad, ñu mën koo fàttali njaboot gi, mën koo fàttali jullit yëpp. Loolu moo tax nag tey jii ñu teew fi, wuutu fi ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal commission bi, di Cheikh Abdoul Ahad Bousso Mokhtar, Cheikh Abdoul Ahad Bousso Thierno, Cheikh Abdoul Ahad Bousso Ma Asta, Cheikh Abdoul Ahad Ka. Waaye nag ñu fekk si fi kenn koo xam ne ci commission bi ku ci am yitte la, am ci pas-pas, am ci njàmbaar. Loolu rek di firnde diggante Cheikh Abdoul Ahad ak kër gi di kër Cheikh Mokhtar Binta Lo, muy ak docteur Cheikh Abdoul Ahad Lo mi nga xam ne kenn la ci commission bi. Ñu ñëw fii ci kër gi di kër Cheikh Mokhtar Binta Lo ci kanamu njabootam, ñi mu njaboote ñëpp. Tey mën naa ne tey teew nañ fii, ku fi teewul am na ku la fi teewal. Ñëw nag ci kanamu sëriñ Cheikh Mokhtar Lo ibnu Cheikh Mahmoudan Lo ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo, mu ànd ak bokkam yu tedd yi mu àndal, di sëriñ Khalifa Lo ibnu Cheikh Mouhamad Lo ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo. Incha Allah moom da ngeen dégg sax kàddoom, moom mooy ubbil sëñ bi, mu soog a jël kàddu gi. Ak itam ñu fekk fi it sëriñ Mamor Lo, doomi Cheikh Mouhamad Lo, doomi Cheikh Mokhtar Binta Lo, moom it di kenn ci njabootu Cheikh Mokhtar. Ñu fekk fi it sëriñ Mouhamad Mourtala ibnu Cheikh Mouhamad Lo ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo, moom it yaakaar naa kenn du ko laajte. Fekk fi it sëriñ Cheikh Mokhtar Lo ibnu Cheikh Abdoul Khadir Lo ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo. Fekk fi it sëriñ Mourtala Lo ibnu Cheikh Hamidun Lo. Defe naa ne sëriñ Hamidun Lo moom itam ñu bari xam nañ ko, rawatina donga daara yi, ci kaamil bu tedd bi nga xam ne daanaka moo gën a tasaare aw turam. Yàlla na suñu Borom yokk ay leeram ak mboolem njaboot gi yëpp. Fekk fi itam sëriñ Mouhamad Mokhtar Lo ibnu Cheikh Mahmoudan ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo. Fekk fi it sëriñ Abdou Lahad Lo ibnu Cheikh Mouhamad Lo ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo. Fekk fi it sëriñ Cheikh Mokhtar Lo ibnu Cheikh Abdoul Jamil ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo, ak sëriñ Abdou Lahad Lo ibnu Cheikh Mahmoudan Lo ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo, ak sëriñ Abdou Lahad Lo ibnu Cheikh Moustapha Lo ibnu Cheikh Mahmoudan ibnu Cheikh Mokhtar Binta Lo. Kon yaakaar naa ne loolu rek firnde la kër gi ñu ñëw am nañu ak jaxasoo gu rafet ak Cheikh Abdoul Ahad, te lii rek firndeel na ko. Sama turandoo yi ma fekk, macha Allah, ak yi ñu fekkut, loolu rek firndeel na diggante Cheikh Abdoul Ahad ak kër Cheikh Mokhtar Binta Lo. Kon li ñuy jëkke mooy Jox sëñ Xalifa Lo ibnu Cheikh Mahamadan Lo ibnu Cheikh Makhtar Binta Lo, moom la ñuy jox mu ubbil sëñ bi. Ku ne xam ne ñu ngi waajal bisu Cheikh Abdoul Ahad bi mu feeñi jamono, muy 23 fan ci weeru kor wi, te ren mu war a dëppoo ak dibéer le 14 mai bi ñu ne, incha allahu taala. Ñu di ko waajal, jullit yëpp di ko waajal. Dafa bokk ci li ñu koy waajale nag mooy fàttaliku ay jaar-jaaram, ay jëfam yu rafet, ndax ku ne xam na ne ba ci yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee jamono, suñu boroom daf ko fàttali yonent yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon, seen jikko yu tedd ya, ba noppi ne ko nag fa bi hudaahum iqtadih, seen jub googu roy ci. Kon nag yaakaar naa ne gannaaw yonent bi la ñuy royloo ñi nga xam ne moom la Yàlla tànn teg ko ci seen kanam, te teewut ñu royloo ko asamaak nag ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, bu ñu xooloo fàttali ñu suñu kilifa yu baax yooyu, defe naa lu Yàlla la. Kon ñu ngi jox kàddu gi sëñ Xalifa mu ubbil sëriñ Cheikh Makhtar, su ko defee ñu soog a ñëw ci sëñ bi.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad salaatu wa salaam. Barke Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba. Mbokk yi, dégg ma mbokk yi ma wax léegi dafa maa xaw a gërëm loo, ndax iftitaax bi mu def daanaka doy na lépp. Bi ngeen jógee ñëw fii jëm si kër sëñ Mouhamadou Lo, kenn ku ne xam diggante sëñ Mouhamadou Lo ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, kenn ku ne xam fam daa jaar, kenn ku ñëw ci ñi ne ñi nga tudd bari na ñoo xam ne toog nañ jotaayu Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ Mouhamadou, toog nañ jotaayu sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Malo Matar sama baay moo jiitu. Kon loolu doy na sëkk. La waral ñi nga lim ay Abdoul Ahad bokk ci, Abdoul Ahad a ngi, Abdoul Ahad a ngi, kooku moo la war xam ne sëñ Abdoul Ahad bi moom bërëb la boo xam ne bërëb ma. Kon nag yal na ko Yàlla doy leer ci barke sëñ Tuubaa, Yàlla tas ci barkeem. Wax ci moom nag dafa jafe lool nag. Am na yoo xam ne manis na ko, am na yoo xam ne desu ko wax, ndax suñ doon wax rek ay kii day niru dañuy woote ci, waaye nag marja am nañ ko boole nañ ko joxo Cheikh Matar. Lu mu ci wax rek, donte ñetti baat la it, doy na sëkk ci nun. Waaye nag suñu Abdoul Ahad ci nun moom mun noo wax lépp moom, ndax fa mu jaar ak suñuy waajur, sama waajur, fa mu jaar ak moom, jaar fa ko sëñ Mahmoudan Lo, lépp rek nga muy bëgg sëñ Makhtar Binta. Kooku moo tax dana jafe loolu ci nu wax léppam. Jaar fekk nañ ci lu bari, fekk nañ ci lu bari nag, waaye nag jëru ko, mën na bàyyi rek benn marjan. Sëñ Abdoul Ahad daal li ma ñoo wax mooy marjan kullu murid, delluwaay képp bépp murid ci magam ji baax Cheikh Abdoulaye, Cheikh Mouhamadou Moustapha. Soo fa jógee ñëw ci sëñ Abdoul Ahad, na jaar-jaar yooyu doon sëkk, mooy lépp sëñ Abdoul Ahad. Sëñ Abdoul Ahad lépp mu kuy murid rek sëñ Abdoul Ahad ngay roy, kuy murid rek sëñ Abdoul Ahad ngay roy. Su dee aw fit moom nga ci roy, su dee leneen moom nga ci roy, te lépp Sëriñ Tuubaa rek nag, bëgg Sëriñ Tuubaa rek nag. Kon nag loolu su ngeen ñëw fii di laaj, des nañ ci wax liñ ciy wax nag, noo ngi koy bàyyeeg Cheikh Matar mu wax ci rek la nga xam ne moom la ci lu mu ci waxee nag daf cee laal rek, waaye nag mënta wax lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf sëriñ Xalifa Lo ci kàddu yu am solo yi nga xam ne ubbee na ko jataay bi, te mel na ne daanaka suñ ci yemoon itam li mu ishaara doy na sëkk ñu xam diggante kër Cheikh Abdoul Ahad ak kër sëñ Maxtaar, waaye rawatina nag diggante kër Cheikh Abdoul Ahad ak sëriñ Mouhamadan Lo. Moom mu teewal fi xalifaam di magam, teewal fi njaboot gi yëpp itam. Waaw, macha allah. Ñi ngi ànd ci jataay bi sëriñ Seexuna Jaxate, nga xam ne kenn la ci njiital ñi nga xam ne sëriñ Sidi dénk na leen ay ci wàllu màggal gi, ñu koy taxaw ci jamono yëpp, nekkoon tarbiya Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ Seexuna, kon ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi. Kon li ñu def rek mooy jox kàddu gi sëriñ Cheikh Makhtar Lo, mu ñëwal ñu nag ci diggante sëriñ Makhtar Binta ak Cheikh Abdoul Ahad, waaye bu noppee mu ñëwal ñu ci diggante sëriñ Mouhamadan Lo ak Cheikh Abdoul Ahad.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa qadimihi. Sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen wax marhaban bi ci seen kër. Dikk ngeen ci ëttub Sëriñ Mahmoudan Lo, waaye mën naa laa wax na leen man dikk ngeen ci ëttub Sëriñ Abdou Lahad. Kër gi ki doon borom di Sëriñ Mahmoudan Lo, Sëriñ Abdou Lahad da ko ràngoon benn yoon, benn ràng, ba tax na xamatul woon, amatul woon ab jotaay ci këram. Muy Tuuba gi, muy Tuuba Belel. Te la ci ëpp, fa mu mas a nekk ak moom, maa nga fa nekk ak moom di ko dund. Gannaaw bu ñu leen nuyoo ci turu Sëñ Fallu mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Maxtaar Binta, li sëriñ xalifa ubbee doy na sëkk ak ubbi, doy na sëkk ak waxtaan. Te li nga présenté ci ñi fi teew di turandoo Sëriñ Abdou Lahad, te ci kër gi rek am na fi ay Abdou Lahad yoo xam ne teewuñu. Kon dana day tegtale ne Sëñ Abdou Lahad joxoon na ko bopp, waaye moom itam delloo na ko léppam. Diggante Sëñ Maxtaar ak Sëñ Abdou Lahad moom, daanaka wax mën na caa bañ a bari, ndax moom Sëñ Abdou Lahad ci boppam dafa wax ne diggante bis bi ba mag ñi ànd ak sëriñ bi, booba dama ndawe ba tax xawma ci lu bari. Waaye bi ma dikkee te xam ne sama dund la ma cee jëriñ ci sëriñ bi laa ko mën a jëriñoo. Ma topp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ñu ma ci gis di leen laaj, di leen laaj, ku ne ma laaj la diggante kooku ak sëriñ bi. Ba ñooña jeex itam ma topp seenu njaboot di leen laaj. Ba may laaj kilifa yi, di kenn ku ci ne nga wax nga ma ci diggante sëriñ bi ak Sëriñ Maxtaar loo xam ne waxuma ko ci keneen. Moo tax ma def leen nii ma leen def. Loolu moom, loolu wax Sëriñ Mahmoudou ci Touba Belel. Kon nag loole, su ngeen dikkee tey di ci laaj, yàlla te kon làmmiñ wi mën a tontu li ngeen may laaj, waaye xam ngaa ngi fi, waaye nag làmmiñ wee gàntal. Sëñ Abdou Lahad, dama wax ne ad-da'watul qadimiya bi kulli maana al kalima. Waaw, loolu rek la fi noonu ne loolee nag dama ciy jël Touba Belel gi nga xam ne ba mu ko sancee di fa dund, dafa réunir mboolem doomi kilifa yi, di leen tëj foofee. Tëj ga mu leen fa tëje woon itam, da leen fa tëje wut tëral leen rek ñuy lekk ak naan. Da leen a téye woon ñuy jàng taarixu sëriñ bi. Nañ koy jànge, Dañ koy def tabaadul ci seen diggante. Doomi seex yi am na néeg boo xam ne spécialement ca Touba Belel. Soo yaakaar naa ba tey jii soo fa demee, soo nee néeg Sëñ Mahmoudan Lo, dañ la ne néeg baa nga ne. Néeg boobee mboolem kilifa gu fu mës a dikk ne na ko yóbbu ko ci néeg Sëñ Mahmoudan Lo. Ñu fa la ñuy, ñëpp fa la ñuy nekk. Ku ca dul Sëñ Amsatu ak Sëñ Aydara, ñoom ci biir lañu amoon nekk, waaye nag yeneen kilifa ku fa dikk rek yóbbul néeg Sëñ Mahmoudan Lo. Kon loolu moom kii la. Kilifa yi nag di jàngat nekkeenu sëriñ bi, nañ doon dox ak seeni, nam doon dox ak seeni wéjur, lañ ca xam, lañ ca takk li kii la. Loole boole kook di leen liggéeyloo ci téere. Lu mel ne Sëñ Mahmoudan mi da ko taklifoon ci wàllu tasxeex, toppi téere. Bari na fi jimblang boo xam ne Sëñ Mahmoudan moo ko topp foofee ca Touba Belel. Waaw, loolu te ma teewe ko. Waaw, loolee nag kilifa yi bari nañ bariwaay boo xam ne du ma leen mën a lim, waaye danaa ci tudd ku mel ne Sëñ Mor Jooja Fall, nga xam ne Sëñ Mahmoudan xëyee ubbi téere bi ci mboolem majmuwaat yi quraan yi al muqayyadat bi xayri ayatil quraan yi, yooyu yëpp Sëñ Mahmoudan moo ko topp foofee ca Touba Belel. Su xëyee di ubbi téere bi, Sëñ Mor Jooja Fall toog fee, lu mu àgg ba di ko yéem, Sëñ Mor Jooja Yàlla daa dogal baat ba neex, mu am fasaaxa, dégg arab loolu itam nag. Lu mook Sëñ Mahmoudan ci téere bi la ñuy sëgg. Lu mu wax, Sëñ Mor Jooja Fall daal di madda yëkkati. Man ma toogee ne di xiim, ñuy wax jotaay murit, xiim ak riim. Man ma xiim ak riim. Sëñ Mor, man maay xiim, Sëñ Mor Jooja mooy riim. Waaw, loolee am na diir bu yàgg ma ànd kook Sëñ Mahmoudan foofee ca Touba Belel, ak ku mel ne Sëñ Moodu Xadi Si, waaw, Sëñ Baay Seex Fa Tàkko, ñoo ñëpp ñoo daan daj ci néeg bi. Néeg ba benn lal moo ci nekkoon. Kenn ko fa dikk jaar ci lal bi ku dul Baay Fallu Matar Anta. Baay Fallu mooy def moom bu dikkee rek moom jaaxaan ci lal bi. Waaw, waaye kilifa yi ku dikk rek war maagal lal ba. Kon loolee gis naa ko foofee ci kii. Sëñ Mahmoudan ak Sëñ Abdou Lahad nag, lu dul liggéeyloo googu mu ko doon liggéeyloo ci téere yi, da ko daa téye foofee fi Touba Belel. Ñu fay nekk 2 weer, 3 weer. Diggante Touba Belel ak ñoom rek ci ñël 10 kilomètres la. Dañoo toog ba yàgg mu ne: "Man de xuma ana Mahmoudan ma woon." Waaw, ana Mahmoudan ma woon. Nee na Sëñ Basiiru daf ma masa woo fa Tiib. Nee na ma gont si fa. Bi ma gont see ci suba, ñu yendu ba ci takkusaan, ma ne: "Man daay sëñ bi wax gu ma dara." Dina daal foofu sama kol daal tegoo daal dem. Sëñ Basiiru génn ci keppaar gi, ma daal di dikk rek daal toog daal jàkkaarloo moom. Nee na sëñ bi xam na ne damay bëgg wax dara. Ma ne: "Ah, Mahmoudan." Ma ne ko: "Dama bëggoon a xam ci sama bopp dara de." Ma ne: "Xalaas Mahmoudan, xanaa da ngaa bëgg génn ci taalu bi?" Ma ne ko: "Déedéet, Yàlla tere."
Waaw. Man xaa xamoo ne Mahmoudou, xaa xamoo ne ak taalibe du dara lu may boobu ubbu kepp. Nee ma def nii ne kon naa ne kepp. Naa ne kepp bu mu ubbi kooti. Sa noo xam ne nekk fii, sama kër gi nekk nii, may toog fii diirub 3 weer, du ma xam sama buntu kër ba fu mu toll. Loole itam, waaye Sëñ Tuubaa lees xamut lu mu doon. Waaw. Sëñ Abdou Lahad, ni mu doon jëfante kilifa yi, Yàlla, ni ma la wax rek, ma waroon naa ko mën a détailler point par point, waaye nag sama làmmiñ moo ma xañaane. Waaw, kay, ndax xam naa ca lu bari, xam naa ca lu bari. Njaboot Sëñ Maxtaar, Sëñ Abdou Lahad, man ba ma koy xam ci 62, 63, mu dikk Touba Belel, te booba tuddugul Touba Belel. Booba xam Sëñ Fallu Njaay moo ko jox foofu ay tool mu koy bay si. Baay Abdul Xaadir, bàyyi Cheikh Maxtaar mii la defoon jëwriñi tund woowu wépp. Mu doon, mu nga xam ne moo daa soññee tool bi. Te yaakaar naa sos 3 at, 4 at la fa bay, daal dellu bokki barga. Gannaaw Sëriñ Fàllu nag la doog a dikk sanc Touba Belel ci lu wér. Waaw, loo foofee yaakaar naa Cheikh mi rakkam ji tudd Abdul Ahad, 63, 64 la war a judd foofee. Kon loolu yàgg na. Kër gi nag yaakaar naa li fi nekk ci ku ko doon jox njukkal ci tur mel day mel ne bëggoon na ko jox gépp njukkal, ndax doom ju mu am, doom ju góor tudde na ko Sëñ Abdou Lahad. Waaw, fii ci kër gi. Waaw, la tàmbalee ci Abdou Salaam, Moustapha Seere ngi nii, Abdou Lahad ngi nii. Sama taaw Abdou Lahad la, dafa génn. Abdou Lahad mi muy doomam. Lim def ci doomu aadama yi, mëne su ko benn benn. Dadaa toog ba yàgg mu mbaar bi Ibra Jeng yor, mu sarse ko lu doon ay xéewal ci nawet yoo xam ne ni nawet ya nañ meloon, ay sànqal, ay ceeb, mu indi ko foofee ci fa ñoom rek, it ko Sëñ Mahmoudan. Ñu Sëñ Mahmoudan naa lii de moom ñemewuma ko, ñemewuma ko. Xanaa daal di cee topp, mu dem ko Sëñ Mahmoudan, lii ma lay defal li lu tuuti la ci, na ngeen xam ne li may defal njabootu ñi ma bokk Sëñ Tuubaa, lu ma def ci ñoom rek war naa ko def ci njabootu Sëñ Maxtaar Binta. Lii la wax, lu ma fa indi nañ ko lekk. Waaw, lu ma war a jox njabootu Sëñ Tuubaa gi la. Kon nag loolee lenn la ci lu ma alawte ko ci moom. Waaw, waxoon na ko bis ne ko man dey Sëñ Maxtaar, bañ ma waxee ne ba dafa ba mu wàccee ñu jox ko soxna, sëriñ bi nekk Gànnaar. Dafa gan gi daa wàcc, mu daal aw yoonu Gànnaar di fi fekk sëriñ ba, ba mu daataan dellusi, soxna soose am na gone. Yàgg na, toog na fa ab diir. Mu ne ko, ah, Sëñ Mamadou nee na, ma ne ko soxna soose de mooy sama ndey. Ma ne ko, ah, loolu Sëñ Mahmoudou xaw ma ko woon.
Waaye ci laa xamee pas-pasu Sëñ Maxtaar Binta ba tax ba ma di ko xeeñ. Xeeñ ga nag ci nii ma waxee rek la ko doon xeeñee, te ko doon laaj kilifa la doon laaj kenn par kenn, waaye kenn ku ci ne la nga ma wax ci Sëñ Maxtaar Binta waxuma ko ci sa morom. Li kii noonu loola tax yéen ñi ma jàpp leen lii ma leen jàppe. Waaw, te itam ku leen xamoon, ku xamoon diggante Sëñ Maxtaar Binta ak sëriñ bi, dana am ci seenu njaboot comme taqool li moo ko wax Sëñ Mamadou.
Jërëjëf sëñ Cheikh Makhtar ci kàddu yu am solo yi nga xam ne génnee na ko fi, te muy lu tuuti ci li nga xam ne Cheikh Abdou Lahad sëq na ko ak njabootu sëñ Makhtar Binta, waaye rawatina nag sëñ Mouhamadan Lo. Firnde yi dafa bari lool, waaye taxawaay yu am solo yi ak kóolute gi ba di ko liggéeyloo ci wàllu xam-xam, loolu defe naa ne dafa dellu cosaan rek. Ndax Cheikh Abdou Lahad dafa doon koo xam ne kenn ku nekk la nga mën rek la lay def loo. Loolu moo taxoon mu xamoon kenn ku ne lay sa wàccuwaay ci sëriñ bi. Moo tax ku mel ne waa kër Cheikh Makhtar Binta ku ne xam na leen ci wàllu xam-xam ci démb. Loolu moo tax itam moom bi mu ñëwee te liggéey bi gën a rëy ci ab liggéeyam muy xam-xam itam, mu seet ñi nga xam ne yelloo nañ ko mu di leen ko def la. Kon loolu moo ko boole woon ak sëñ Mouhamadan Lo. Waaye nga wax taxawaay yu am solo yi nga xam ne it doon na ko taxawu ci njaboot gi. Loolu lépp itam lem si jublu rek mooy liggéeyal sëriñ Touba, ndax moom dafa jàppoon ne moo wutu sëñ Touba, kon lépp lu war sëñ Touba ci njaboot gi rek moom la war. Ba tax la ko tàmbalee ci waa barsàq, la ko tàmbalee ci rakki boppam yi di waa kër sëñ Touba yi ak ñi nga xam ne moom la fi magam yi bàyyi di ay doom, ba ci seex su mag si, moom jàppoon na ne lépp lu ci xew ci kenn ci ñoom rek moom warteefam la, moo ko war a taxawee. Loolu moo waral li nga nettali ci digganteem ak sëñ Mouhamadan Lo ak ci njaboot gi mu doon ci taxawee noonu. Ba ku ci masaan tawat sax wala dara xew, ku ci def dara sax mën naa am mu meral, ndax da jàpp ne moom lépp moom la war. Daraan wax bu ma kenn, bu leen ma ñooru, bu leen ma ñooru. Ku ko masaan ñooru da lay mere. La ko gënaloon mooy lépp lu xew ci njaboot gi moom mu yenu ko. Defe naa ne ci jamono yi mu feeñee, jamono yi muy nekk ci xilaafa gi, woo na am mag ne ko dama bëgg nga gëstul ma njabootu Sëñ Tuubaa gi, laajal ma kenn ku nekk li sab dund, li nga soxla ci at mi lépp ma xam ko. Kooko dem xool, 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 lim ba bari lool, mu xaw ko ko néeg a wax, mu woolu keneen santaat ko loolu, kooku ñëw wax ko loolu. Noonu la ko gàddoo woon ba kenn ku nekk ci ñoom li war ci yow moo ko daan taxawee. Am na bis ñu ne ki nga xam ne moo nekkoon ci magasin Sëñ Abdul Xaadir bi, da ko woo ba mu ñëw, mu xamal ko ne ko dund bi saa yu demee bay bëgg a jeex rek, bul xaar ba mu jeex, na nga ñëw wax ma ko. Xamal ko ne ko nag soo ko defee de ëllëg maa la warul sa àjjana. Ne ko it saa yoo accès bul wax dara, taxawal fee ma seen la rek. Waaw, taxawal fee ma seen la rek, ndax xam na ne njabootu sëriñ bi ñoom du ñëw mukk naan ko dara jeex na, xalaatuñ ko, ndax ni mu jàpp ne moom moo leen war a taxaw, ñoom it noonu leen jàpp ne mooy sëriñ Tuubaa ñoo ko war a taxaw. Waaw, waaye nag ràññee gi noonu mu ko defee woon ci njabootu sëriñ bi, noonu la ko defee woon ci ñi nga xam ne ñoo dundoon ak sëriñ bi it. Li nga wax it lu wér la, bi mu ñëwee te fekk moom li mu yéene liggéeyal baayam te fekk ko fi bam ci jamono booba ci tuutaan la ci sahir, dana dama fas yéene képp ku amante na sama waajur rek ma dem laaj ko. Noonu la def wër mag ñëpp, kenn ku ne mu laaj la ba xam ci yow li nekk ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu moo ko may tey li mu réussir ci jamonoom ci gàtt jooju, da ngay defe ne xaju ci ak dund. Waaye kon macha Allah, yaakaar naa ni mu seqe woon ak sëñ Mouhamadan ci ay taxawaay, noonu la ko defe woon ci njaboot gi yëpp. Ba defe naa ne daan na xëy rek dajale benn bis mat 40 wala 20 borom kër, mu wutal leen ay dendandoo, la ci war lépp mu def ko. Ku faatu mooy la ci war moo koy def. Moom daal macha Allah, defe naa ne taxawaay yu mel noonu itam ñàkkut, waaw, ñàkkut loo ci mën a seere.
Sëñ Mbay Jaxate nee na ku laaj seere, mat naa ci seere, ndax man mii moo ma dencal. Waaw, moo ma dencal. Te yemaliwu ko ci man. Moustapha sama mag, yaay kii Moo ko jox. Sëñ Abdou Salaam sun mag Umi Jaxate sa mbokk moo ko jox. Waaw. Kon loolu mbooloo la. Jëmm ji wax na ma léegi lu ko sama ndey nettali fii ci kër gi. Bi keroog bi mu juddoo dafa ne man de dama géeje woon a tudde Sëñ Abdou Lahad doom. Yàlla dogal ñu dikku ne ko soxna Bali am na gone góor muy Abdou Lahad mi. Kon loolee am na fi ay firnde yu yaatu, am na fi ay firnde yu yaatu. Te sama ba may dencal jëmm jee lu Sëñ Mahmoudou yónni ci moom. Te waaw, daf ba mu ko ne la ma ko woon ba mu ne da ko ne ana Sëñ Bas Mor, fekk moo ko yónni, mu ne ko demal wal Sëñ Xalifa moo wooy sëñ Mamor, fekk yónni sëñ Mamor. Kon nag loole am na firnde ci kër gi. Yaakaar naa du ñooña, du fi ñooñu dong itam nag. Waaw, kon lu mu daa defal njaboot yi, gannaawulu ci woon kër gi, kër Sëñ Maxtaar Binta dox na ci ay jéego yoo xam ne du yi ñuy benn benn. Yàllante kon Abdou Lahad man koo tuddal boppam. Wala nii nga ko détaillé, ma man koo ne détaillé itam loolee kon, waaye nag al ishaar takku.
Xam naa day def itam saa yu màggal gi jub si, dañuy tànn benn thème boo xam ne dana dëppoog li nga xam ne moom la ñu dund ci jamono. Ndax Cheikh Abdou Lahad dafay mel ne dama jàpp ne jamono mënta andeeti loo xam ne waxu ci mbaa mu jëf ca. Moo tax saa yu ñu jubee màggal gi rek dañuy xool waxtaan woo xam ne wala thème boo xamante ne bi suñ ko jàngatee ci ak dundu Cheikh Abdou Lahad, yaakaar naa saafara su bari dana mën a jur, dana ci mën a juddoo. Loolu moo tax ci jamono ji ku ne xam na ne réew mi xaw na lëcc, xaw a jaxasoo, soxla na ñu fàttalikuwaat mag ñi ci seen dundin ba mën a delloosiwaat ndaw ñi, mën a fàttaliwaat seen mag ñi. Ba tax ren dañoo jël jàmm ak xajoo, jàmm ak xajoo, ndax gis nañ ne jamono ji soxla na bu baax ñu fàttaliku bu baax Sëñ Tuubaa naka la jàngale woon jàmm ak xajoo. Waaye Sëñ Abdou Lahad naka la ko jëmmale moom bi mu ñëwee ci lépp luy waral ak bennoo ci jullit ñi, ci kilifa diine yi, ci tariixa yi, waaye ci réew mi yëpp. Loolu bëgg nañ sëñ Mouhamadou sa nga indil ñu ci loo xamante ne bii fàttaliku ne Sëñ Abdou Lahad kat taxawoon na ci réew mi ba kilifa yi yëpp mujjoon nekk benn. Loolu ñu ngi ci sàkku ay kàddu.
Fàttaliku naa bis boo xam ne sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdoul Aziz Sy yendu na fii. Keroog ba mu yendoo ba boori tisbaar, sëñ Mourou Mamoun Niang moo dikk indi kayit wa, ndax sëñ Abdoul Aziz dafa daldi bind: "Maqiluna inda Tuuba al yawma aysun wa aydun lana min xayri buhtaani." Te li muy wax nag, xel mi mënu koo jàpp. Ci saasi sëñ Mourou Mamoun Niang moo ko daldi feelu. Waaw, waaye mënu ma ko génneti. Kon boole ak mboolem jullit yi, ndax jullit yi la doon liggéeyal ci Serigne Touba. Mu tàmbale woon ko ca fa gën a sori penc mi, ba ñëpp. Loolee xalas.
Waaw, kon loolu rek doy na am njàng ci ne, ab njàngale ci ne ab liggéeyam boole bindeef yi moo doon aw sasam.
Ok, maa ngi nuyoo di jégalu bu baax te xam ne kàddu ndigal rek moo tax ma yëkkati, waaye programme moom da am na muy doxee te ci sama wetu kilifa laa toog, sama mag jom bokkal ndey ak baay. Kon boo waxee ba noppi rek amatuma kàddu yi may wax, waaye suñu xilifa mii nga xam ne moo toog di kilifa jotaay bi moo ma jox digalul yëkkati ci kàddu. Kàddu yi nag, kàddu yi ci jiitu mooy kàddu yi sant, sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi taxawee liggéey bi te kenn waruñ cee jiitu ñun. Ñun njabootu sëñ Maxtaar Binta, ñun njabootu sëñ Mahmoudan, ndax melo yi ñuy waxtaan ci sëñ Abdou Lahad, ni ko sëñ Cheikh Matar waxe sànq, sëñ Abdou Lahad dafa am melokaan yi mu yoroon, seq ko sëñ Mahmoudan ci doxin yoo xam ne sëñ Mahmoudan ku mas a nekk ci wetam, ku ne laa wax, ku ne gu mas a yarut ci njaboot gi, man nga wax ci sëñ Abdou Lahad, ndax mës ta génn kër gi mukk te àndut ak kenn ko topp ci gannaawam, te dawut toog bés ba bés ba diirti te demul ci sëñ Abdou Lahad. Kon loola xam-xam bu bari mën na caa génne. Xam naa bu wér ne maanaam bés ba bés ba diirti te sëñ Abdou Lahad nekk ci dëkk bi te gisu ko, mosuma ko fàttaliku. Te kenn laa ca njaboot gi nekkoon ci wetam di ko di doxee loola. Kon la nga xam ne moom la séq ak sëñ Mahmoudan, loolee moom la séq ak njaboot sëñ Matar Binta gépp. Ni nga tudde woon waajur yi kaw kenn ku ne ñu ne diwa ngi nii, doomi diw, diw moomee toog lam séq ak waajuram, buñ toogoon mën naa nekk waxtaan woo xam ne dana doy sëkk ci kaw ñu xam ne kon ndekk sëñ Abdou Lahad li mu doon def defu ko woon ci kenn képp, waaye ñëpp la seqaloon. Nii ko sëñ Cheikh Matar waxe ci kaw nam doon jëfe ak nam doon waxe ak njaboot gi, am na ay firnde yu baree bari yoo xam ne mi ngi ci biir. Noonu mu wax ci Touba Belel nam séq ak mag ña, sëñ Cheikh junj na ko, mënees su koo lim, mbooloo lañ. Bu dikkee Tuubaa tam noonu la ñuy demee. Ci biir nam doon téye mbooloo ma, maa ngi ci fàttali ko benn xisa boo xam ne amoon na ci kër ca Touba Belel. Dañ ma ko nettali nag, fekkewu ma ko, waaye ci biir nettali bu wér la. Sëñ Abdou Lahad dafa toog ci biir kër gi, sëñ Mahamadan nekk ak mag ñam nekkaloon. Bi mu nekkee njaboot mag ñi ba mu yàgg, am ci ko ne man de waaru naa. Sëñ Mahamadan ak ñam nekkal ne hon, mu ne li ma waar mooy nii ñu sëñ Abdou Lahad tudde téye ci kër gi, nga xam ne mën nañoo bind ay kamil, mën nañoo tëj ay xur, mën nañ ba ju bari jaay, ndax borom mbooloo lañ. Waaw, mu téye ñu ne kepp daal te mel ne ay bëy. Jàqal na ma, kenn moo laaj laaj boobu. Sëñ Mahamadan daal ne tekk ab diggante, daal ne ko sëñ bi de bu ñu téyee rek téyewu nan. Waaw, sëñ bi de bu ñu téyee rek dafa ñu war a téye. Waaw, fa mu waxee kàddu ko sëñ Abdou Lahad yónni ndaw, ana sëñ Mahamadan, kaay wuyu sëñ Abdou Lahad. Waaw, ba mu dikkee mu ne ko dama lay bëgg a yeewi, waaye di la wax tuuti ci li ma leen téye fii ci jotaay yi. Waaw, dama di wax leen tuuti ci li ma leen téye ci jotaay yi. Waaw, lam ne daal ne ko li ma lay wax tuuti ci li ma leen téye ci jotaay yi, daa am mbokk yoo xam ne dañuy dikk bëgg a gis sama jëmm ji. Waaw, te buñ dikkee duñ ma mën a gis ci saasa, te buñ ma gisul, buñ gis seen jëmm ji danañ ko doyloo ba bañ ma agsi ci man. Waaw, daal ne ko loolee la cay firnde, Alaaji Njuga Kebe ñëwoon na am adee ñu ma bëggoon a jox, am lu ca manqué loo xam ne maa ko warlu, ndax waxtaan yooyu ngeen waxtaan ci buntu ba moom ci la ko dagg joxe ko. Kon loolee ci lu Sëñ Abdou Lahad def ci diggante ki loolee ci la. Kon Sëñ Abdou Lahad li nga xamee ne moom la doon jëf ci diggante comme gis ci njaboot gi wala comme gis ci yeneen njaboot, ndax lii nga wax ci diggante ñim dencal soxna, loolu bu ñu ko doon lim ci yoonu murid, yaakaar naa baas ba bu oto doon mën a nettali, oto ba ko mën a nettali. Waaw, bu oto ba doon mën a nettali. Waaw, barki dem rek maa ngi waxtaan suñu seex mi ba ne ko Sëñ Abdou Lahad li gën a nekk ci aw doxinam mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi da ko gënal njabootu boppam. Waaw, Boo xoolee li mu jëf ci ñi mu seqal waa Kër Sëñ Tuubaa, daw ko def ci doomi boppam. Waaw, loolee ku xool da nga gis xam ne maanaam li mu doon liggéey, li ko gën a jege sax da cee doon daw. Waaw, daa am lu mu doon daw loo xam ne day mel ne bu ca laalee day mel ne boppam lay liggéeyal, ndax xamoon na ne doomi boppam yii sa Sëriñ Tuubaa lañ, waaye maanaam jeex gi da ko gënaloon mu di ko xool ci ñi ko gën a sori. Waaw, kon Sëñ Abdou Lahad ay jëfam, lii Sëñ Seex wax, lu ne def na ko ci kër gi. Tuddin turandoo yi ci koñ bi may su ko lim, waaye buñ dee xool ci kaw li nga xam ne mooy lépp, man mii di wax ak yéen moom la ma jébal. Waaw, kon jur na jébal ko, tudde na ko doom, fab na lu ne jox ko, fab na doom boppam jox ko ju jigéen. Waaw, fab na doom boppam jigéen jox na Abdou Lahad. Kon maanaam lu ñuy jëf ci jëf ji ne siq na ko Sëñ Abdou Lahad ci wet googa. Waaw, damay doon junj rek ngir xam ne am na ci yoo xam ne mënewu ma ko man tam, waaye nag ndigal daa xam ne mën su koo ñàkk ci wax. Waaw, kon nag tubaarkàlla, waaw, maa ngi jégluwaat bu baax a baax. Barakallahu fikum.
Jërëjëf sëñ Modou Mokhtar ci kàddu yu am solo yi nga teg ci kàddu yi sëñ Cheikh. Am na solo lool, ndax ëppoon naa bañ a teg, ndax ak mottali la. Loolu lépp day gën a firndeel rek li sëñ Xalifa doon wax ak li sëñ bi doon wax ci taxawaay yi nga xam ne sëñ Abdou Lahad amoon na ko, seqoon na ko ak seeni wayjur yi. Kon loolu moom ñu ngi leen ci ndokkeelaat bu baax a baax a baax. Li nga wax itam ci téye bi mu daan téye nit ñi, maanaam ni ma ko dégg ci yow gi, noonu laa ko dégg ci yeneen kilifa. Kon nga xam ne loolu rek lu wér la woon. Bëggoon ñi nga xam ne saa dañuy ñëw te duñu mën a agsi ci moom, waaye nag bu ñu ñëwee nañ yem ci ñoo xamante ne bii danañ fees dell Sëñ Tuubaa ba duñu yokkat. Loolu moo taxoon mu daan téye kilifa yooyu, ñoom it ñu mate ko, macha Allah. Xanaa kon daanaka dañuy joxaat kàddu gi rek sëñ Xalifa ci li nga xam ne war na koo mottali. Su ko defee sëñ Abdou Lahad tëj.
Jërëjëfati Abdou Lahad. Ma wax Abdou Lahad Lo wala ma Abdou Lahad Jaxate. Jërëjëfati. Kàddu yi nga wax doy na sëkk, ni nga waxee doy na sëkk. Ni ma la waxoon, su Seex Moxtaar waxee mu doy. Tubaarkàlla, barkala, li mu wax mooy li wér. Jëm ji ci tegu di Modou Mokhtar, li mu wax, Abdou Lahad dina noonu la ko dégg woon. Man mii bokk naa ci li ma doon bëgg a wax, moom Modou dafa wax am lañ ci boo xam ne moom laa bëggoon a tëjee. Waaw, man di la xamal ne Abdou Lahad ba tey fii su fekkoon ne tàmbale Cheikh Mokhtar mi ba ci Mourtala mais kenn ku ne sa baay séq na ak Sëñ Abdou Lahad loo xam ne mënu ko wax lépp lépp. Si Sëñ Amidun dem na ba jox ko xasay wala fa la Sëñ Bay Jaxate jox ko mooñoto ne ko nanga ko nanga ci ngir alxuraan ñu bind. Jëm ji nga xam ne sëñ bi ci ñi njëkk a tuddee Sëñ Abdou Lahad doom ci baayam, ñi ci tuddee Sëñ Abdou Lahad doom it, defe naa lu mu ci doon wax, ndax dafa dund ak Sëñ Mahmoudan, dafa dund ak Sëñ Mahmoudan ab diir ci kër Sëñ Abdou Lahad, daa ànd ak moom, daa ànd ak moom ak ñaan ñaan ba ci Mamoor bi, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoom laa bokk, ñoom ñëpp ànd nañu Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nag, li nga wax léegi, da nga am loola ci Sëñ Abdou Lahad, ci jàmm ji ak jàmm ni mu nekkoon jamono, ni mu dëkkoon ci jamono ak lu mu def jamono. Xam nga Sëñ Abdou Lahad dundam gépp jàmm la, xilaafam gépp jàmm la, jàmm la doon dox, jàmm la bëggoon, lu mu def rek jàmm la bëgg. Ba ndax li tax mu jàmm la bëgg, Sëñ Abdou Lahad saa su déggee kàddoom rek, su ko gone gën a tuut sax dégg kàddu, déglu Sëñ Abdou Lahad. De kàddu jàmm lees déglu, kàddu ay des ko, kàddu Sëñ Abdou Lahad la ñëpp la déglu. Kon Sëñ Abdou Lahad léppam jàmmaloon, xilaafam ak dundam gépp jàmmaloon. Am na lu ma ci xam sax, ndax jàmm soo ko nettalee day niru leneen, waaye jàmm rek la. Te wax na sëñ ma lu maxtaar sama baay ne ko man loo xanaa xamoon yaa ma njëkk a reer ab gàtt nu toog ngan. Wax na ko sëñ ma lu maxtaar ne ko yaa ma njëkk a reer ab gàtt, waaw gàtt, waaw waaw, fii ci sura gi, sura gi, ndax sëñ ma lu maxtaar fii la nekkoon, sama baay fii la nekkoon, ki ma mag Cheikh Maxtaar sama mag fii la juddoo, ka ko mag fii la juddoo. Mu wax ko loole ne ko xanaa xamoon te loole jàmm rek doon fàttaliku démb, dafa fàttewu démb, moo tax mu wax ko loole. Kon nag Sëñ Abdou Lahad léppam jàmm loon, te it loole moom la doon def. Loole jàmm ji nga wax, li mu bëgg Sëñ Abdou Lahad la mu bëggoon, Moom la bëgg, moom la doon doxee, moom la doon waxee, moom la doon bëgg. Kilifa yam daa dajale ca Touba Belel it, bëgg ku fa ñëw rek, nii ko nii kuy waxee rek, ku fa ñëw rek jàng ci ñoom, jàng ci ñoom. Kon nag yal na ko Yàlla fayal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Na ngeen xam ne daal fii daal kër Sëriñ Abdou Lahad, ci kër Sëriñ Abdou Lahad yi la bokk, ci la bokk. Jëmm joo xam ne man mi yónni na ma ba tey, yónni na ma ba tey, yónni na ma da dem, man maa cee dem. Kii la Cheikh Makhtar wax léegi, keroog ba ma fa demee dafa demoon lu ma bàyyam, ba may ñëwee demee fekku ma fa bàyyi, ma ñëw ne ko Mbàkke de nekku fa. Mu ne ma ah xalifa wax nga ay de, ma ne ko kon ne Mbàkke maa ngi tuub. Waaw, daal di jàpp sama loxo, daal di mën a demal ma Mamor, ma daal di woo Mamor jàpp ci loxoom indi, mu ne waaw ak ça nii de moo gën, muy kii nekk ci kër gi di Muslim Mbàkke. Mu daal di ko wax lu mu ko wax, mu ànd ak man ñu dem dafa ñu def ma andi ko, ñu andi ko. Kon nag jàmm ji sëñ Abdou Lahad kër gi kërama lu ne jëmmal na ko fi, lu ne jëmmal na ko ci kër gi nag, muy sama kër baay di kër sëñ Mahmoudan, jëmmal na fi lu baax lu ne fi na. Kon nag yàlla na ko Yàlla fayal ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon nag jërë ngeen jëf. Li moom jërul di wax ndax nun wax ci Sëñ Abdou Lahad suñ ko doon wax ba déwén daanaka duñ ko, dañuy baamu rek, ndax mënu wax gën a Sëñ Abdou Lahad yëpp mënu ko wax nun, waaye dañ leen xam ne daal fii Sëñ Abdou Lahad daal def na fi loo xam ne kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax daal lépp, kenn mënu ko wax lépp. Waaw, jërëjëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Jaxate, noo ngi dellu di leen sant. Xam na duma xam sax man palaase naa ngir sant leen wala ma xam fan ngay féete ci ñaari wàll yi tey, waaye di sant bu baax baax ci tànk yi ngeen dox fii. Rafetoon nañ njort ci ne bu ngeen fi dikkee da ngeen fi taataane lu am njariñ, lu amal njariñ, lu amal njariñ ñi koy déglu. Jàppoon naa ne li fi nekk lépp it mënee su ko wax, waaw, li fi nekk yëpp it mënee su ko wax, waaye kon liñ fi jot a dégg ci ay kàddu mu jóge ci sunu kilifa yu baax yi daa mat sëkk ba kenn mënu cee dolli dara. Ay sëñ Xalifa mi ubbi ba noppi tëj, sëñ Cheikh Mokhtar mi nga xam ne moom moo doon dalal waxtaan wi tey ngir relation bi ñëpp xam diggante sëñ Mahmoudan ak sëñ Abdou Lahad, ndax yàgg gi ñu yàgg ginnaaw ginnaaw te ñu seq ay mbir yoo xam ne yaakaar naa am na lu ci feeñ ci jataay bi. Sëñ Mouhamadou Mokhtar it wax dëgg kàddoom gi am na solo lool. Li tënk wax ji rek mooy day mel ne sëñ Mahmoudan moo nu taxoon a jóg tey ci jataay bi, waaye feeñ na ci wax ji ne sëñ Abdou Lahad njaboot sëñ Matar gépp la seqal, njaboot sëñ Matar gépp la seqal, kenn par kenn. Yaakaar naa ne kenn kuñ ci beroon it wax lam seq ak moom dinañ ci yëg li ñu yëg ci diggam ak sëñ Mahmoudan. Diggam ak sëñ Mahmoudan nag daa yàgg te lépp nekk ci biiru xilaafa te mu mujj jataay bi, ndax bu dee sëñ Modou Lo Mokhtar lim fekkee ci ak xilaafa ak sëñ Abdou Lahad yàggut. Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo ko fi njëkk a tuddee doom fekkewut ak xilaafaam. Su ko defee ñeneen ñi it kenn ku nekk lam seq ak yow. Kon daal jataay bi di ci doy waar rek mooy li nekk ci xel yëpp mënta génn, waaye jàpp naa ne li ngeen wax rek te tëje woon ko jataay mooy al ishaara teg fii liñ jot a junj ci ay xalaat, xëy na mënees na cee jàppandi gën koo yaatal nag ci yeneen jataay incha allah. Di xam le ne ginnaaw li sëñ Xalifa wax rek, fii moom benn ëtt la ci ëtti sëñ Abdou Lahad yi. Jàpp naa ne lii wenn yoon rek la, ay yooni yoon mën naa amaat. Liñ fi wax it mënees na ko gën a détaillé ci yeneen jataay incha allah taala. Na kon di am mbégte lool nag ci tànk yi, ñu ñaan suñ borom it liñ fi taataan lépp it mu nekk njariñ ñeel xeet wépp, rawatina kàddu yi jàmm ji nga xam ne moom la réew mi yëpp soxla, te rod na ci kàddu yi sëñ Cheikh Mokhtar, waaye rod na ci kàddu yi sëñ Xalifa, luy wane ne sëñ Abdou Lahad loolu ko mas a yitteel la. Ci la daan dox ci biir njaboot gi, waaye ci la daan dox ci lislaam ji. Waaw, ndax misaalum sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi ci biir njaboot gi la, te loolu lu ñëpp xam ne firnde la ci sëñ Abdou Lahad. Waaye misaalum sëñ Abdou Aziz mi it nag ci biir lislaam ji la. Ci loolu it mel na ne ab taxawaayam la. Yaakaar naa ne maa ngi ci xelmati fan yi ay témoignages yu am solo yoo xam ne maa ngi koy dégg ci yeneen kilifa yoo xam ne bokkuñu ci yoon wi, waaye mu am solo lool ci ay taxawaayam yoo xam ne da ko daan taxawee ci biir réew mi, ci biir lislaam, te kenn mësu ko yëg nag.
Ñoo dem ba koy waxe comme ni ñu koy waxee nii rek, waaye loolu kenn mosu ko yëg. Kon loolu rek dina doy sëkk ci firnde ci taxawaay yu am yi solo. Xanaa di leen santaat baax, di ñaan suñ borom yàggal taxawaay yi, ngeen yàgg taxawel yi, di siyaare sëñ Sidi di ko ndokkeel, te ñaan suñ borom mu yàggal ab taxawaayam, taxawaay liggéey yi nga xam ne moom la sumbal waajuram yi, suñ borom defal ko ci ndam lu kaw njortam. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا.